Kasaaniki nii xabdun ab jaam salla boobu jëli na xalaa xayril bashari ci ngën ji mbindeef li samhi zikrihi ngir dégg ak tuddam mi man tukki Muhammadun, kooku nag mooy Muhammad. Ba tey bu la neexee jàng Muhammadin. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom musalliman mi aji dolli ko wóolu wa kulli man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom. Xadd kaana moo xam nekk na daaka loolee am dan di ak tey aw sahwan wala muy njuumte xaaraaloo gaar na aw xadd jaraa wala mu daw maanaam wala mu xew rek fii xiyaamin ci taxawaay aw jëloosin wala ab jataay. Dafa tudd fii yoo xam ne nii sujjóot du ci am. Ba mu njëkk wax mooy xunóot nga biral ko bañ koo yalu. Dañoo soppoon xunóot nga yalu ko, kon nag soo ko biralee te fekk na teyoo ko defoo lu ñu sib ndax teyoo ko, te it sujjóot du ca war. Soo ko tayee nag biral ko def nga lu ñu sib, nde sujjóot moom duñ ko ca digle benn yoon. Ba tey julli farata gune ñaar rakkaam njëkk ca lañ diglee boo weesoo faatiha ja nga teg caw saar mbaa lu wecc aw saar. Waaye bu dee timis rakka ba ci mujj wala julli nekk ñeent rakka ñaar rakka yi ci mujj faatiha kese lañ cay jàng. Yooyu nag boo juumoon ba jàngale caw saar du tax julli ga yàqu mbaa dara, te it du aajo nga di ca sujjóot bax de salaam di jàpp ne yokk nga aw saar ca rakka yooyee. Waaye nag siit nañu nga tay ko ba noppi di yokk aw saar ci rakkab ñetteelu timis mbaa ñaar rakka ya mujj ci tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee. Di julli nag dégg ñu tudd tur yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nga julli ci moom, moom dara nekku ca. Bu jekk woon jekki sax julli ci yonante bi rek noonu te sax déggul kenn ku ko tudd it du tax mu def luñ sib, du tax itam ñu digal ko sujjóot. Moo xam nag daa fekk mu taxaw wala daa fekk mu toog di julli daal moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy lu mu tey ak lu mu teyut ak fu mu ko mën di fekk ca julli ga du tax ñu jàpp ne def na lu ñu sib, du tax itam ñu ko cay digal benn sujjóot. Wa man qad qaraa koo xam ne jàng na li suura tey ni ñeel yaari saar aw ak sara mbaalu ko ëpp aw xaraja wala mu génn min haa ci aw saar waa atamada te mu jublu lil xayri ñeel weneen saar aw rakkaxa wala mu ko xabla tamaamin ci njëkk matuk saar fala sujjóoda déet sujjóot fil jamih di nekk ci mboolem loolu ajmaha mboole seen. Lañ gën a taamu ci yoonu Malik moom mooy rakka bu jëkk ak rakkab ñaareel gannaaw faatiha nga jàng ca wenn saar wu mat, bañ koo yokk bañ koo wàññi. Taamuñu nga tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko rukkoo. Taamuñu it nga jàng aw saar jàll ci weneen wala nga boole yaari saar ci benn rakk bi mbaa yett. Bu dee ci takk-takk daal jullik farata moom rakka bu jëkk ak rakka bu ñaareel gannaaw faatiha dañoo sopp nga jàng aw saar ba mu mat teyam ca, bañ koo mànkil bañ a weesu itam saar wa. Benn rakk bi nga jàng ci yaari saar mbaa yett moom dañu ko sib, diglu wuñ ca sujjóot nag, waaye ku ko def def lu ñu sib. Tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko it daldi rukkoo, moom ku ko def daa bàyyi rek lu ñu sopp. Duñu wax ne def na lu ñu sib, dañuy wax bàyyi na lu ñu sopp, ndax lañu soppoon mooy nga jàng saaru mat, saaroo bañ a manqué. Booy naafile nag moom duñ bañ benn rakk bi nga boole ca ay saar yu bare bare bare. Booy naafile moom mën ngaa boole li mu ay saar yu bari ci benn rakk rek. Te du Wa ma xalal mushiiri déet li war aji junj fi salaati ci biirug julli bi yadin ci loxo aw ra'sin wala bopp sujoodun sujood aatin bu di aji dikk. Kuy julli nag junj ak loxoom mbaa boppam, niki mu joxoñ ak loxoom wala mu dag-dagal boppam, niki di julli joxoñ ak loxoom wala baaraamam di wan keene ko loolaa nga ne, wala koo koy wax mu dag-dagal boppam ne ko waaw mbaa déet ca na mu dag-dagale bopp ba. Loolu lépp day mel ne fo ci julli gi bañ ngaa def itam moo gën lu ñu sib la, waaye du tax nag ñu digal ko ca benn sujjóot, du aajowoo muy sujjóot ca loola. Wa kullu man képp koo xam ne xat takarara baamu na faatixatul kitaabi faatixay téere ba li ajli sahwin ngir juum i'tara bopp gaara na fa ba'dahu kon na sujjóot ca gannaaw sëlmalam ba. Wa in saa ndéem lii buri xameef na ko li am din muy ñeel ak tey. Boo waxee nag wa in saa ndéem lii de ci naxwu dañ koy aaye, dañ ko waxe noonu rek ngir yombal, waaye dañ koy aaye ci naxwu. Fa zahiru kon saahir sa al butlaanu mooy yàqu julli ga xindal axdari fa al axdari. Kuy julli jàng faatiha yaari yoon waaye njuumte rek a tax nde teyu ko, kon dañ koy digal mu sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee moo ko tey nag ca na Laxdari waxe day mel ne ak julleem daa yàqu, waaye nee nañ lay sukkandikoo mooy ponk boo xam ne wax la ni ki jàng faatiha baamu ko te tey ko du tax julli ga yàqu. Farata joo xam ne jëf la nag ni ki rukkoo ñaari yoon ci benn rakka wala sujjóot ñetti yoon ci benn rakka, bu ko teyee rek julli ga dal di yàqu. Kon say boo jàpp ne lay sukkandikoo mooy baamu faatiha te tey ko du tax julli ga yàqu. Wa zun xifaadin boroomuk sippiku bin xinaa in ci ak sëgg, ñi koy wax lunk. Lunk mook sëgg benn lañ, li rukkoo jëm ci rukkoo. Laysa lahu déet di ko ñeel rujooxun dellu li dikri suuratin ngir fàttali ko aw saar. Aw jib waralal nag li man ñeel ka nga xam ne zakara fàttaliku na xabla rukkoo ci njëkk rukkoo siran yalu ihaadata jamihima baamu mboolem la nga xam ne xara a jàngoon na ko. In kaana dem nekk na jaaka loolee fi suurati ci saar wa wax daxaa moom rek aha daxaa mu baamu ko wala sujooda te déet sujood ba daxaa muy nekk ci gannaawam. Wa in yekku ndeem dafa nekk almatrook la ñu bàyyi fil hamdi ci fatiha aha da mu baamu ko wa sajadate mu sujood albax di sujootu baax da id ngir daalika loolee zaadu ndolleen la. Wa in yëfut ka ndeem dalaa raw nag bi rukkoo ci rukkoo yaaxu laa man yow as ngóor fas jut kon na nga sujood xabla salaam ci njëkk sëlmal li tarki jahratin ngir bàyyi biral. Xadd kaana moo xam nekk na fii faatihatul kitaabi ci faatihay téere ba aw suuratin wala aw saar faqat dong bilar tiyaabin ci lu amul benn sikki sàkka. Dañoo waxoon ne yeloo biral lu ci nekk fañ la ko jégale nga def ko fa sunna la. May nag loo ci fàtte ba xa sëgg rukkoo xamal ne kon rukkoo bi farata la te yeloo biral mee nga fàttaliku moom sunna la. Da ngay jàll rek te jàpp ne bàyyi nga biral mbaa bàyyi nga yelu te ku ci nekk waxoon nañ la soo ko bàyyee sujjóot ba nga koy sujjóotal, bu ko defee nga daal def sujjóot boobee. Boo fàttalikoo nag yelu mbaa biral te fekk na jotugu laa sëgg rukkoo, mel ne nga taxaw di julli tisbaar di wax ca kaw, laata ngay sëgg nga fàttaliku ne ah yow kat tisbaar nga nekk te dañ fee digle woon yelu te yaa ngi wax ca kaw. Wala nga julli timis ci ràkka bu njëkk mbaa bu ñaareel di wax ci suuf ba yàgg, laata ngay sëgg rek rukkoo nga fàttaliku ne ah yow kat yaa ngi doon wax ci suuf waaye fii dañ fee digle wax ca kaw. Kon fu ca nekk da ngay seet la fa dëkk nga baamuwaat la nga jàngoon defe ko nañ la ko digale woon. Bu dee yelu gaa nga baamu njàng ma te yelu, bu dee biral gaa nga baamu Njàng ma te biral. Loolu nag xam nga soo ko defee day mel ne yokk nga, ndax la nga jàngoon dellu nga baamuwaat ko jàng ko. Foofu na am na teqale. Su fekkee ne Faatiha ja ak saar wa yaar yépp nga baamu ca loola, daañu la digal sujjóot baxda salaam. Ba tey bu fekkoon ne saar wa aw na yoon waaye Faatiha ja moom ca nga juumoon ba tax nga baamu ko, ba tey daañu la digal nga sujjóot baxda salaam. Mu des nag bu fekkoon ne Faatiha ja aw na yoon, saar wa rek moom nga baamu woon tax bëgg a def sunna sa. Lañ sukkandikoo foofu mooy ndegam saar wa dong ca nga juum waaye Faatiha ja aw noo yoon, kon baamu nga nga baamu saar wa du tax nga di ko sujjóotal baxda salaam. Bu ñu nee nag boo fàttee biral mbaa yalu ba xës sa rukkoo, da ngay jàpp ne bu dee biral la, bu dee yalu raw na la, nga sujjóotal ko nañ la ko digale woon. Foofu aajo woon naa teylu bu baax, ndax ni ko téere bi indee da caa topp rek na ko boroom al Axdar yi indee, waaye am na fa foo xam ne moom lu mat a seetaat la. Loola mooy suñ ko digalee biral mu fàtte ko ba sëgru ko, bu fekkee ne Fatiha ak saar wa yaar yépp ca la juume ba biralu leen, kon daañu ko digal sujjóot xabla salaam, ndax day ne woon fi la digali biral nga bàyyi ko def fa yalu da nga wàññi. Kon su fekkee ne Fatiha ak saar wa yaar yépp la yalu te digaloon ko biral, kon na sujjóot xabla salaam. Bu fekkee bu juumee ba Fatiha ja biralu ko, saar wa rek la biral, kon daañu ko digal mu sujjóot ba tey xabla salaam, ndax bàyyi gam bàyyi biral Fatiha. Mu des nag bu fekkoon ne Fatiha ja moom aw na yoon, biraloon na ko, saar wa rek la yalu woon ci njuumte, dañuy jàpp ne ñàkk a biral saar wa dong moom du taxa sujjóot xabla salaam. Wax ja gën a wóor sax mooy bu ko taxee sujjóot xabla salaam julli ga yàqu. Ni wax yi fii ci téere bi nag mooy moo xam Fatiha ja moo xam saar wa lu mu ci mën di doon, su fekkee ne fàtte na ko biral na ko sujjóotal xabla salaam, jàpp ne daa wàññi. Foofu nag moom ngay teqale wax ne bu dee Fatiha ja moom su ko fàttee biral ba xasru ko na ko sujjóotal xabla salaam, waaye nag bu dee Fatiha ja aw noo yoon, saar wa rek la fàttee biral ba yalu ko, moom dëgg la sax wàññi na waaye jërta sujjóotal xabla salaam. Bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga daldi yàqu. Boo dee xool téereb al Axdar yi dane wa in faata bi rukoohi sajada li tarkil jahri qabla salaam wali tarki sirri ba'da salaam saa'un kaana min al fatihati aw surati ba'daha. Waaye nag boo xoolee salaaba dalay wax ne la walakin laa yaxfa alayka anna sujuda allazi tarattaba an tarki sirri fi salaati assirriyati aw allazi tarattaba an tarki aljahri fi salaati aljahriyati ida kaana dalika fi xusuusi alfatiha aw hiya maha suura, wa amma law taraka dalika fi suurati waxdaha fala sujuda alayhi, bal law sajada alqabliya ay allazi qabla salaam li tarki aljahri fi suura fasadati salaatu wa wajaba alayhi i'aadatuha abadan. Waddaxku ree fi salaati ci biirug julli am dan ci ak tey yubtiluha dana yàq julli ga bittifaaxin ci ak dëppoo, ka sahwi niki juum ga dunal ittifaax ci ludul ak dëppoo. Walaysa yadxaku du ree fi salaati ci biirug julli ci waa zi xaflatin ndari boroomok càggante aw mutalaa'ibin wala aji foxantoo julli xawaa ko bew na wala réer na. Wal mu'minu aji gëm ja al muxlisu jay aji sellal duttuqaa kay boroom ragal Yàlla. Ida qaama ndem jóg na ila kulli salaatin jëm ci gépp julli in tabaza mu wàcc bi qalbihi ci xolam xan kulli amrin walis mépp mbir dunya wiyin mi ko jóg àdduna wa kulli ma siwal maliki ak lépp lu dul Yàlla mi aji moom kay buur al muxtawi kay aji làq nguur. Wa tarakate mu bàyyi adduniya àdduna wamaag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna. Walam yakun te du nekk daltifaatin di boroomu geestu li shay in ñeel dara min himamin ci ay yitte. Wa yuxdiru te muy teewal bil qalbi ca xol ba li jalaalillaahi ñeel màggug Yàlla rabbil xalq kay boroom mbindeef yi bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja. Xataa yasira ba dana mujj qalbuhu xolam murtaidan di aji lox war taxa ba te tiit nafsun bakkan la ñeel ko xaw farrada ngir ragal alkande min haybatil illaahi ngir wekk buur bi muy Yàlla jàlla màgg na waxalaate kawe jalaaluhu màggam nga rabbu samawaati mooy borom asamaan ya alxolaa yi di way kawe. Wakaanat nekk sha'nuhu mbiram ka xawli Omara di ma ne waxi Omar man Omar ma nga xam ne xadd ta assara tubayoo woon na bittuqaa ci ragal Yàlla wal xilmi ak xam-xam. Wakun nekkal ida daxalta ndéem dugg nga fi salaati ci julli ga kamis li saxsin di mel ne ki kem jëmm kaana joj nekk na fi wafaati ci faatu. Fa haasihi lii xiya moom salaatul muttaqiina mooy julli ko way ragal ñi Yàlla al mukramiina ña di ñuñ terale bil jinaani ci àjjana ya al muflixiina ña di way texe. Rasaqanaa yàlla na nu wërsëgale arrahmaanu aji yërëme ji zuhdan dëddu wa tuqaa ak ragal Yàlla wal am na ak wóolu te mooy mucc min kullil balaaya ci mboolem xeeti balaa yi wartiqaan ak fu yéeg jëm ca daraja ya. Mu ne nag ree yaar la, ree goo xam ne kookaa ko tey ak ree goo xam ne kooka teyu ko, mel ne daa fàtte woon ci julli la nekk. Ree gi nga xam ne kookaa ko tey moom ñépp maase na ci ne julli ga yàqu na. Ree ga nga xam ne kooka teyu ko nag dañ caa wuute, am ñu ne yàqu na, am ñu ne yàquwut. Ak lu mën di am moom nee na koo gis muy julli di ree day ko sàggan a sàggan koo xam ne day fooye julli gi rek, julli soxalu ko, amu ca yitte. Nde ku gëm Yàlla te sellal te ragal Yàlla bu taxawee di julli ak julli gu mën di doon day génne ci xolam àdduna ak li ci biiram, Yàlla kese nekk ca, Yàlla màgg mi nga xam ne day teewlu màggaayu Yàlla ba mujj xolam di lox, bakkanam tiit ndax weg gu weg Yàlla ak ragala alku bu ëllëgee bu taxawee fi kanam boroomam. Day mel ni daal ni Omar waxe woon, Omar mi boole woon xam-xam ak ragal Yàlla. Omar moomu nag dañoo defoon ne sax Omarul Xattaab la, waaye gis nañ saraa boo xam ne dañ faa saraa ni sëñ bi Omarul Fóotiyu la ca jublu. Gis nañ ko ci ab saraa daal mel ne nee na moom la ci sëñ bi jublu. Omar moomu daa waxoon ne boo taxawee di julli na ngay ànde akuk tekk akuk teey akuk dal. Daa war a mel ni rek jëmm joo xam ne ruu nekkatu ca, mel ne jëmm ju faatu nga xam ne daal na mu ne tekkee yëngutuwut, mel ne ku yëgul dara dara dara. Kuy taxaw di julli ci kanam boroomam noonu la war a mel. Wax ne li njëkk ñi ñu ci ba daanañ ko def, am na ci ñoo xam ne saa taxaw di julli picc dana ñëw dal ci seen kaw ndax defe ne du nit, du jëmm ju ànd ak ruu. Mooy nag kuy julli dëgg-dëgg noonu la war a mel. Ñu ragal Yàlla daal te Yàlla nar leen a tere la àjjana bu ëllëgee, noonu la ñuy jullee bu ñu dee julli. Mu ñaan nag Yàlla dolli noo wërsëgale wan gannaaw lépp lu bokkut ak moom Yàlla te taqoo ragal ko. Yàlla dolli noo may it mucc ci mboolem xeeti balaa yi, dolli noo may itam gën a yéeg jëm ca daraja yu kawe ya. Buñ delloo nag ci àtte ree ci julli, dañu wax ne bu ko tayee moom julli ga yàqu na, wax ne su ko tayut nag man da ko rëcc mbaa daa juum, am na ñu ne yàqu na, Am ñu ne yàquwut. Ngir sàmmoonteeg ñi wax ne julli ga yàquwut, dañ koy wax ne ko bu fekkee yaa doon jiite da ngay daal di bàyyi wutal kenn ca ña nga doon jiite, te nag bañ a bàyyi dem xanaa dikk soppiku maamoom, nekk ci julli ga ba julli ga àgg, nga xam ne julli gi moom yàqu na, nga daal di julliwaat nag. Njàpp ma jërta baamu ndax ree ci julli du yàq njàpp. Waaye nag wax ji gën a wóor mooy bi mu xasee ree ak julleem yàqu na. Waaye nag sàmmoonteeg ñi wax ne ndekam juuma tax wala ak rëcc la yàquwut, moo tax ñu ne ko kon doo bàyyi julli gi dem, ndegam yaa doon jiite da ngay wutal keneen mu jiite, yow nag nga dellu gannaaw bokk ca maamoom ya, te bu ilimaan sëlmalee nga baamuwaat ci lu war mënta ñàkk. Moom lay wax naa waxalal mashhuri fi sahwi wal ghalaba yastaxlifu al imaamu fihima wa yarjihu ma'muman ay ala salaatin baatila wa yajibu alayhi i'aadatuha abadan wala yu'iidu al wudu wala alla wajha rujuhihi ma'muman maxal i'aadati abadan murahaatu man yaqulu bisihhati mahal ghalabati wan nisyaan qiyaasan xalal kalaam. Su fekkoon ne nag maamoom moo ree, kon ànd gam ànd ilimaan day tax ñu sopp mu bañ a dagg julli ga, sàmmoonteeg àq ilimaan, wéy rek ci julli gu yàq googee, te bu ilimaan sëlmalee mu door a julli julli gu baax. Waaye nag ci kaw sart yi ngay bëgg a dégg. Ba ci jëkk mooy mënta bàyyi ree ji. Su fekkee mën naa bàyyi ree ji, day daal di bàyyi ree ji te kàbbar kàbbar bu yees armal nekk ci julli gu baax. Ñaareel ba mooy waxtu wa yaatu ba nga xamee ne bu àndeek ilimaan ba ilimaan sëlmal dana mën a amaatu rakka ci waxtu wa, waaye bu waxtu wa xatee ba nga xamee ne bu ilimaan sëlmalee du ci mën a am ab rakka ci buy julliwaat, kon day daal di gaaw dagg. Su mënee bàyyi reeja daal di kabaraat ànd ak ilimaan, su mënta bàyyi reeja mu daal di génn fi saasa beru moom rek ba xam dana mën a julli balaa waxtu wee jeexam déet. Ñetteel mooy reeja muy ree bu mu reeloo ñeneen, rawante na ñëpp. Bu fekkee ne mënta bàyyi ree ji te bu wéyee di ree dana reeloo keneen mbaa ñeneen, faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Ndax te it julli ga bañ a nekk julli jumaa. Julli jumaa moom du soo ko ñàkkee fii mën ko amaat feneen. Léeg-léeg dëkk ba benn jumaa moo fay nekk, kon faaw day war mu dagg, ak doonte waxtu yaatu na day war mu dagg te fexee daldi tàmbaliwaat ànd ci julli ga, ndax moom julli jumaa. Waaye daa mel ni moom bu naree reeloo keneen baa ñeneen rek faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Moom lay wax naa wa in kaana allasi daxika ma'muman tamaada maxa imaamihi istihbaaban muraaxaatan li xaqi wa axaada salaatahu wujuban wa tamaadil ma'muumi maxal imaami muqayyadun bi quyuud an laa yaqdira ala tarki fi asnaa'i daxik fa in qadara ala tarki lam yatamaada wa an laa yaxaafa bi tamaadihi xuruujal waqt wa illaa qata wa an laa yalzama ala baqaa'ihi daxikul ma'muumiin aw baadihim wa illaa qata wa an laa takuna salaatu jumua wa illaa qataha walaw ittasaxal waqt. Wa laysa fi tabassumin déet muy nekk ci muuñ sujoodun sujood wala ihaadatun du caageenu baamu ayaa muriidu yow taalibe bi. Mu ne nag julli muuñ moom dara nekku ca, du tax ñu sujootloo ko, rawante nañu di ko baamuloo. Noonu La waxe ci muuñ te gàttal ko, waaye wuute naag ni ko saraa ba indee ci Muxtasaru Cheikh Xalil. Moom da wala sujjooda li tabassumin qalilin bila sawtin wa kuriha tahammudu fa in katura abtal amdan kaana aw sahwan li annahu min al fi'li al kathir wa in tawassata bil ghurfi sajada li sahwihi wa abtala amdu. Dane muuñ ga bu néewee te àndut ak daray kàddu, kon des ci digle sujjóot, dañ koy sib nag mu tay ko def ko. Te kon bu fekkee ne tey ko woon sib ga sax du ca am. Mu tekki ne waaye nag na bañ a bari ndax néew la wax. Mu ne su xasee bari moom te yàq julli ga, ndax dañ koy jàppe ne jëf-jëf ju bari ju bokkul ci julli. Mu des nag ba muuñ ga digg doomoo la muuñ daal bariwut néewut, dafa digg doomu, foofu moo am teqale. Su ko teyut sujjóot ba'da salaam, su ko teyee julli ga yàqu. Noonu la ko saraa bi teqalee foofu. Wax tafaroo jéggale nañu bukaa a xaashihin jooyuk aji ragal Yàlla, kasaaniki ni xalilu insaatin aji néewi ak déglu li muxbirin ñeel aji xibaar xudan nanga ko jàpp. Di julli jooy jooy goo xam ne ragal Yàllaa tax, jéggale nañ ko, dara nekku ca. Waaye dañuy wax ne di julli jooy dañ koy teqale jooy gu am kàddu ak jooy gu amul kàddu. Jooy goo xam ne àndut ak kàddu moom du yàq julli gi, moo xam da ko ëpp doole, moo xam ëpp ko doole, mën na koo bàyyi, moo xam ragal Yàllaa tax, moo xam musiba mu ko dal moo tax. Ndegam jooy gi àndut ak kàddu rek moom du yàq julli, lu may mën na koo bàyyi tem bari nag boole ca, ndegam mën na koo bañ a def tem bari boole ca, ci saahi si kon daa mel ne julli ga yàqu na. Jooy goo xam ne nag moom daa ànd ak kàddu, su fekkee ne da ko ëpp doole te ragal Yàlla waral ko boole ca, googa moom du yàq julli. Waaye lam koy ëpp ëpp doole nga xam ne mënu koo téye, su fekkee ragal Yàlla waralu ko, niki musiba ko waral rek, niki mu faatule tax mu julli di jooy jooy gu demee noonu, julli ga day yàqu. Su fekkee ne nag jooy ga am na kàddu te ëpp ko doole, mën na koo bàyyi, moo xam ragal Yàlla tax, moo xam musiba tax, ndegam ëpp ko doole mën na koo bàyyi rek moom, te reega am na kàddu, day yàq julli ga. Moo tax sarabina wa xaasilu ma yataallaqu bil bukaayi annahu ida kaana bi xayri sawtin laa yubtil ixtiyaaran aw galaba taqashuhan aw laa illa an yakthura al ixtiyaariyu fi ma yazhar wa ma bi sawtin yubtil kaana li taqashuhin aw musibatin in kaana ixtiyaaran fa in kaana galabatan laa yubtilu in kaana li taqashuhin wa in kaana li xayrihi abtal. Lam ca teg ne jéggale nañ ko mooy muy julli dégg koy xibaar, moo xam moom lay xibaar, moo xam keneen lay xibaar, mu ne tekk ndiir su gàtt déglu ko door a wéy ci julleem, loola du yàq dara ci julli ga. Waaye nag bu yàggee rek julli ga daal di yàqu. Bu yàggee loolu dañ koy jàpp ne dafa jëf ci biir julli gi jëf ju bari ju ca bokk, julli ga daal di yàqu. Wa man yaqum ku jóg min rakkaxatayni bàyyi ko ci ñaari rakka qabla an yajlisa ci njëkk muy toog, aw qabla tashahudin wala ci njëkk taaya, zokki na joj miineef na ko. Wayantabi te mu yeewu qabla firaqin ci njëkk teqalikook suuf, Bi yeddin ci loxo wa rukbatin ak batiwoom yarji kon mu dellu ila tashahudi jëm ca taaye ja. Wala sujooda sahwi te déet sujootub jamooj di ca nekk fil ma soori ca lañu nettali. Li xifatil amri ngir woyof mbir ma xalal mashhuri ca lañu siiwee. Ku am ñaari ràkka ñu digaloon ko toog foofa taaye taaye digg door a jàll, mu juum nag daldi ne yëkk tàmbalee jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari ràkk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya, mu ne kon na mun a yëkke tàmbalee jóg, waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal ni suuf, day delluwaat toog. Li xifatil amri ngir wayefuk mbir ma xalal mashhuri ci lañu siiwee. Ku am ñaari ràkka ñu digaloon ko toog foofa taaye taaye digg door a jàll, mu juum nag daldi ne yëkk tàmbalee jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari ràkk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya, mu ne kon na mun a yëkke tàmbalee jóg, waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal suuf, day delluwaat toog rek taaya jóg jàll, te kenn du ko wax ne ko sujjootal baxandi salaam, ndax rek lam ne woon yëkk ba tàmbalee jóg boobu ndolleen amul solo, lu woyof la, du aajowo muy sujjoot baxandi salaam di ko jàppe ndolleen. Wa in yufaariqha ndéem dafa teqaliko suuf nag tamaada mu wéy wa sajada te mu sujjoot qabla salaamihi njëkk sëlmalam ba li nuqsaanin ngirug wàññi warada gog rot na. Wa in yakun ndéem dafa nekk nag rajaxa di dellu ba adal firaaqi ci gannaaw teqalikook suuf, fa xukmuhu kon atteem ba xukkumaani ñaari atte la xindaman fa ka nga xam ne wa a wattu na, ndax in kaana ndem nekk na min qabli i'tidaalin ci njëkk ak yemoo mutlaqan ak nu mën di demee, fal yasjud na sujjoot albaxdiya sujjootu baxde salaam fii maa ci la nga xam ne xoqiqa dëggaleef na ko. Wa in yakun ndem dafa nekk nag baxdal xiyaami ci gannaaw taxaw jonn mutlaqan ak nu mën di demee, saxat kon wér salaatuhu julleem ga li zaydin ñeel ndolleen xoqiqa lool dëggaleef na ko. Su fekkee ne ba mu amee ñaari rakka ñu digaloon ko toog taaya, jóg na ba ay loxoom ak ay bëti woomam dara laalatu ca suuf, dañ koy wax ne ko jàllal rek te jàpp ne bàyyi nga taayi digg, su ko defee nga sujjóot xabla salaam, mooy sujjóot bala ngaa sëlmal, ndax bàyyi nga bàyyi taayi digg. Loolu nag mën nga koo jàng nii ba xam ko, boo doonee ilimaan ni ngay jiit daal la cay juumloo, ndax dañoo miin rek bu amee ñaar rakka toog taaya mën nañoo bañ a xam àtte ba. Yow nag nga jóg ba laalatoo suuf, ñu sax ci di la sàbbaal rek toog di la xaar, yow nag nga daal delluwaat ànd ak ñoom ca toogaay ba, te jàng ñu wax la ne la ndegam laalatoo suuf rek jàllal te jàpp ne bàyyi nga taaye digg. Kon kii jiite kon na seetlu loolu, def lañ ko digal te bañ a jàpp la ko mbooloo may sàbbaal jàpp ne daa war a dellu si. Teewul nag bu dellusee toog taaya door a jóg jàll itam, wax ja gën a wóor mooy julli ga du yàqu, waaye nag dañ koy ñaari àtte yu bokkut. Bi nga xamee ne jóg na waaye laata muy taxaw jonn rek la delluwaat nag toog taaya, moom daal demoon na ba laalatul suuf waaye àggutoon nag ci taxaw jonn ba cëree jub, mu dellu taaya door a jàll. Ak bi nga xamee ne moom dafa dem ba taxaw jonn door a delluwaat nag taaya door a jàll ci julli ga. Niñ ko waxee wax ji gën a wóor mooy ñoo yemoo képp, lu ci nekk dafa dolli rek Ñu digal ko sujjóot ba'da salaam, waaye julli ga dana baax. Ndax bi nga xamee ne jóg na ba laalatul suuf, waaye nag àggugul ci taxaw jonn moom, su delloo noonee toog taaya, moo xam da koo tey, moo xam daa juum rek, moo xam ñàkk xam a tax, lu mu ci mën doon moom dogu nañ ci ne julli ga wér na, dara sikku ca. Bu demee nag ba taxaw jonn nag te teewu koo dellu ca taaya ja nag, sax noonu moom day wax ne su fekkee njuumtee tax julli ga baax na, waaye bu fekkee ne moo ko tey moom julli ga day yàqu. Waaye nag li gën a wóor rek mooy li nga jàng ci téere bi, yaar yëpp yam, bu ci nekk julli ga baax na, day sujjóot rek ba'da salaam ndax ndolleen la. Wa man nafaxa ku wal li sahwi ngir juum fi salaati ci biirug julli, sajada mu sujjóot min ba'di salaami ci gannaaw sëlmal, yaa axan yow mbokk, wa in yakun ndeem dana nekk hamida dal mazkuri di aji tey li lañu tudd, tabtul kon yàqu salaatuhu julleem nga xalal mashhuri ci lañu siiwe. Anaytu jublu naa bil fami ci gimiñ, wa in min anfin ndeem ci bakkan la, fala sujooda déet sujood fii di nekk ci moom, duuna xulfin ci lu amul benn wuute. Di julli ëf ak gimiñam moom dañ koy jàppe ne wax, nga xam ne bu ko tayee di julli ëf ak gimiñam julli ga day yàqu. Su fekkee tey ko nag day sujjóot rek ba'da salaam. Di julli nag di wal ak bakkanam, su fekkee fo rek a tax, nee nañu bu baree rek julli ga yàqu, ndax day mel ne ku jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli. Waaye nag bu fekkee ne fo taxul mu def ko kon dara nekku ca. Wa in xatasta ndeem tisli nga fii salaatika ci sa julli, fala tashtaxilan bul soxlawoo bilhamdi ci sant Yàlla, yaaman yow mi nga xam ne xàqala xellu na. Wala tarut danna te bul delloo xalaaman ci koo xam ne chammataka ndokkeel na la. Wala tushammit te bul ndokkeel xaatisan aji tisli bi yarxamuka ci yarxamukallah. Laakin na dat tarka waaye gileeg bàyyi xalaa nadd bin nekk na ci sopp. Fala shay di dara xalaa man di war koo xam ne xadd fax la def na xayrahu lu dul moom. Boo dee julli tisli lañ soppoon ci ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin, yow bul ko def, julli gi moo ëpp solo jekk di sant Yàlla noonu, wéyal rek ci julli gi. Soo ko fàttee nag ba wax alhamdulillahi rabbil alamin, am ku la ndokkeel ne la yarhamukallah, bu mu tax nga wax ko lañ daan wax ku la ndokkeel. Boo ma saa tisli ba kenn wax la yarhamukallah, dañ daan sopp nga wax ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaxfirullahu lana walakum, te nga boole yaar yépp moo gën. Waaye boo dee julli ñu ne la boo tislee bul wax dara, xëy na nga fàtte ko mbaa ñàkk xam tax nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu la kenn ndokkeelee ne la yarhamukallahu itam bu mu tax yow nga wax ko dara. Bi mujjee wax nag moom lañ diisal, maanaam di julli dégg keneen tisli nga ne ko yarhamukallah te fekk nga nekk ci julli. Loolu dañ koo diisal ba am nañu ne boo ko tayee sa julli day yàqu, day mel da ngaa waxanteeg moom ci biir julli gi. Kon ngay julli keneen tisli moytu ko wax yarhamukallah te di ko tey. Borom saraaba daa wax ne soo ko tayee mbaa ñàkk xam tax nga def ko rek sa julli yàqu. Dane fa in faala zalika amdan aw jahlan batalat salaatu. Wa in tataawabta ndeem bel beli nga la daa salaatika fa sa julli, fa sudda na nga sakk, dañ koy wax na nga mëdd waaye mooy sakk, fa makk sa gimiñ ak yow sama mbokk bi yedika ci sa loxo, wan fus te nga tifli, ida nafasta ndeem nam ngaa tifli fi saw bi ci malaan bila ixraaji xarafin ci lu génni araf, fa tobbati la ba ngay yàq salaatan julli.
Boo dee julli belbeli dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ko ci sa gimiñ, kon loolu ak sopp la. Boo dee julli di belbeli nga ub sa gimiñ ci Sa loxob ndeyjoor, moo xam ci biir loxo bi la, moo xam ci bitti loxo bi la, ndegam ndeyjoor bi la. Bu dee càmmoñ ba nag moom, nga ubbe ko bitti loxob càmmoñ ba te bañ koo ubbe biir loxob càmmoñ ba. Belbel gi jeexee itam nga daldi jàll rek jàng. Bu ñoo xam ne bu ñu belbelee ba belbel gi jeex dañuy tifli tifli yu ndaw. Mu ne nag su belbel ga jeexee bul tifli tifli yooyu, mbaa boog danga koy def ci sa malaan te fexe ba aw araf bañ a génn, lu mel ne tëf, bu ko defee rek julli gi yàqu. Noonu sax la jëmmi yaxub téere bi waxee, waaye saraa bi moom day wax ne su belbel bi jeexee da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng, waaye doo sañe sax tifli tifli googu, doonte ci sa malaan ngay tifli ak doonte sax wenn araf génn du tax nga sañ ko. Noonu la saraa bi waxe moom. Moo tax mu naa fa ida zaala anhu at tataaubu sharaha fi lqiraati min xayri nafsin wala yanfusu wa huwa fi salaati xilaafan li zahiril musannif. Waaye nag julli ci boppam nag tifli dafa am àtte boppam boo xam ne mën nga koo ber bañ koo booleeg belbeli gi mu ko booleel. Jàpp nañu ne boo dee julli te aajowoo tifli ndax lor yi daa bari ci sa gimiñ, kon mën ngaa yàbbi lor yi ndànk dem bañ a am kàddu, mel ne tëf bu mu ca am. Wax ji gën a wóor nag mooy su demee nii nga xam ne tifli ga da ko aajowoo ndax lor yaa bari ci gimiñam, mu fexe ba yàbbi rek noonu lor ya ci ay yéreem waaye amul kàddu, kooku du aajowoo sujjóot. Bu tiflee nag tifli ga am kàddu moom dañuy seet bu fekkee ne dafa juum rek, wax ja gën a wóor mooy day sujjóot ba ànd salaam waaye du yàqu. Su fekkee nag tifli ga am na kàddu te moo ko tey mbaa ñàkk xama tax, kon julli ga day yàqu. Moom la saraa bale di wax naa wa in kaana bi sawtin fa in kaana sahwan sajada lahu alal mu'tamad wa in kaana amdan aw jahlan batalat. Wa man tafakkara ku xalaat qalilan tuuti li xardasin ngir am toj aw najasin wala sobe, xadd shakka sos sikki sàkk na fii ci moom, wa baxaasate mu gëstu, wa ayqanate mu wóolu at tahaarata laab ga baadu ci gannaaw ba, fala shay di dara alayhi di ko war bittifaaqi nubala ci dëppoog way xellu ña. Kuy julli am xelam ne yar ci ndax njàppam yi tojoon naam tojut, wala am xelam ne yar ci ndax yéreem yi wala yaramam yi sobi nekku ci am déet, mu xaw caa sikki sàkka, waaye yàggul dara mu daal koy wóor ne am njàppam tojut, mu daal koy wóor ne it seen sobi nekkul ci moom, loola kon dara nekku ca. Booy xool sax ci saraab al axdar yi ak ni ko aqrabul masalik inde, ñoom dañuy wax ne bu dee julli te laata muy tàmbali wóor na ko ne moom amee nag làpp, mu dem ba ci biir nag di sikki sàkk ba xam njàppam toj naam tojut wala sobe ngi ci moom mbaa sobe nekkul ci moom, lu mu yàgg-yàgg day wéy rek ci julli ga. Bu sikki sàkk googu saxoon ba mu sëlmal, waaye gannaaw sëlmal ga wóor na ko ne moom am njàppam tojutoon te amutoon sobe rek, julli googa baax na. Lay tax julli ga yàqu daal mooy sikki sàkk googee moo wéy ba mu sëlmal, te ci gannaaw sëlmal ga itam amaatu ci lu ko wóor ne amee woon na am njàpp ak amewutoon sobe. Moom la saraa bi di wax naa yaani anna man shakka fi tahaarati aw fi najasati thawbihi wa huwa fi asnaai salaati tamaada ala salaatihi summa in tabayyana lahu at-tuhuru wa huwa fi salaati aw ba'da an tammamaha fal amru zahir ay as-salaatu saxiixa wala i'aadata alayhi wala yatarattabu alayhi sujudun wa in istamarra ala shakkihi Aw tabayyana lahu alxadasu aw najasatu thawbi fa salaatu baatilatun wal i'aadatu waajiba. Wa mislu za, kem kii la fi hukmi ci àtte man ka nga xam ne xaddil tafata geestu na la daa salaatihi fa julleem ga li sahwin ngir juum, xadd sabata bopp sax na, laakin na am daxoo waaye tayam nga la daa man fa ka nga xam ne alima xam na yoo xaddu def na ko lim makruhan muy lu ñu sib, kama taqaddama naka mu jiitoo woon. Amal lësi ndaal ka nga xam ne istadbara wan na gannaaw xiblatan xibla la daa za fa lii fal yu idd na baamu tilka salaata googee julli abadan faaw. Julli geestu nañ ko waxe woon ci gannaaw moom la ñuy baamu, dañ koo sib, moo xam daa geestu ci wetu ndeyjoor mbaa ci càmmooñ. Waaye nag bu fekkoon ne geesu ga teyu ko dafa juum rek, kon deesu ko sib, tey ko rek la ñuy sib, te itam tey ga du tax ñu digal ko sujjóot. Bu fekkee nag yëmul rek ci geestoog kanamam, waaye dafa ne wañar bit ba wan gannaaw xibla, ni ki lu suñu xibla mi ngi nu féete penk boo xaw a jëm càmmoñ tuuti, mu ne wañar bit nag ca geesu ba ba jëm soowu, xam ne daa wan xibla gannaaw, kooku moom julli ga day yàqu dëgg-dëgg. Wa man yusalli ku jullee bi xariirin ci sooy, aw nazara wala mu xool muharraman luñ araamal xool, faqad xasaa kon moy na rabbal bashari boroom mbindeef yi. Laakin waaye salaatuhoo julleem ga saxiixatun aji wér la. Kazaniki nii saariqu shay'in aji sàcc dara fii salaatihi ci biir julleem ga xusan nanga ko jàpp. Dafa tudd yett yoo xam ne mukallaf mi di julli ak mu ñàkk julli ñoo ci yemoo, dañ ko araamal ci moom. Mooy sol sooy ba nga xamee ne mooy sooy ba cosaanu, sooy bay cosaan moom lañu wax ne araam na góor sol ko, nde jigéen mën na koo sol. Mbaa xool lu araam, xool lu araam dañ koo aaye góor ak jigéen ñoo ci yemoo, moo xam ne ngay julli moo xam julli wuñu, ak sàcc yëfi jàmbur, loolu lépp dafa araam. Day bañ nag nga defee ne ku doon julli def ko julli ga day yàqu. Mu ne la ku julliwaale yére sooy yooyu nga xam ne dañ ko araamal ci góor, wala muy julli xool lu araam, wala muy julli sàcc ci biir julli ga niki tafu kam dendal, jëmmi julli ga kat wér na, kenn du ko wax ne ko julliwaatal. Waaye nag gum ci séentu Yàlla nangu julleem googee, julli ni màgge ak niñ ci war a teewloo màggaayu borom bi, mu tey ko nag di ca sol lu araama sol mel ne sooy, nga bool wurus. Wurus dañ ko aaye góor, góor sañu takk jaar wurus, rawante na ceen nga mbaa lam ba mbaa yu mel noonu. Jigéen nag moom mën naa sol yére sooy yooyu ñu wax, mën naa takkaayoo ba tey wurus, waaye góor moom sañu ko. Muy góor muy jigéen ku ci julli xool lu araam ci biir julli ga, mbaa muy julli sàcc ci biir julli ga, wala bu dee góora mu julli sol yére sooy wala takkaayoo wurus, na xam ne kon def na lu araam, waaye jëmmi julli ga moom wér na, kenn du ko wax ne ko julliwaatal. Day bañ nga defee na rek faaw day war a julliwaat, julli ga day yàqu. Wal tasjud na nga sujjoot al ba'diya sujjootu ba'da salaam in xalitta ndem juum nga fii xiraatin ci jàng tafi kook dana dikk min xayri qur'aanin di bokk ci ludul alqur'aan bi kilmatin ci ab baat waahidatin bu di benn. Wa in takun dem dafa nekk minhu di bokk ci alqur'aan fala sujjooda kon déet sujjoot di ca war xindaman fa ka nga xam ne fàttu na xellu na. Laakin waaye isa xayyara ndeem soppi na lafzan baat xadd xulima bopp xameef na ko aw afsada wala mu yàq almaana maanaama fa baadiyun kon sujjootu baxde salaam lazima war na.
Kuy julli ba muy jàng nag mu juum wax loo xam ne dëkkul foofa, dañuy seet bu fekkee lam juum ba wax ko bokkul ci alxuraan moom, kon na sujjóot baxde salaam. Mu mel ne rek ku doon julli wax te teyu ko rek day sujjóot baxde salaam. Su fekkee juum na lam wax dëkkul foofu waaye nag ci alxuraan la bokk, kon ñu seet ba xam Ndax loola soppi na baat ba wala maanaama wala déet. Bu fekkee ne njuumte la, soppi na baat ba wala mu yàq maanaama, kon na sujjóot baxda salaam. Waaye bu fekkee ne lam juum ba wax ko ci alxuraan la bokk, daa dëkkul foofu rek, te it soppiwul baat ya, yàqul maanaama, kon du aajowoo muy sujjóot.
Moo tax saraabay wax naa alkalaamu allazi yaqa'u galatan min al musalli imma an yakuna min al quran aw min gayri al quran, fa in kaana min gayri al quran sajada lahu ba'da salaam li anna xukmahu xukmul kalaam allazi yaqa'u sahwan, wa in kaana min al quran fa imma an yugayyira al lafza aw yufsida al maana, fa in gayyara al lafza aw afsada al maana sajada ba'da salaam, wa illa fala sujuda alayhi.
Wa dhu nu'aasin boroomu gëmmentu fi salaati ci biir julli, laa sujooda de sujood alayhi di ko war, in kaana ndem nekk na xafifan di aji woyof, yaa muridan yow ab taalube. Laakin waaye isa saqula ndem diis na naw mu foo nelawam, aada mu baamu salaatahoo julleem ga maxal dooy ànd ak njàpp ma rum sàkkul rashadan jub. Kuy julli gëmmentu mel ne kuy xawa nelaw, su fekkee day nelaw woyof yoo xam ne lu yëngu mu yëg ko, kon sujjóot du ca am, duñ ko ca wax dara. Waaye nag bu dee julli nelaw nelaw yoo xam ne diis na te mooy àgg na ci xamatul dara, lu yëngut du ko yëg, ku wax du ko dégg, kon julli ga yàqu na, njàpp ma itam yàqu na, day aajowoo mu jàppaat julliwaat julli gu yees. Wax tafaroo jéggale nañu al aniina binni lil marid ñal aji tawat waqta salaatihi ci waxtu julleem wa, ihfazan na nga wattu xaridi sama way. Wa misluhu am kemam la tanaxnuhun xaddamiku lil darari ngir lor, amma lil ifhaami ndaal ngir déggale ga fa duri xameef na ko makruhan muy lu ñu sipp. Ku tawat ba muy julli nag tawat ji tax muy binnee ko wonk, loola dara nekku ca, jégal nañ ko ko. Julli nag xaddamiku moom su ko defee ngir aajo, mel ne baatam daa xaw a fat mu xaddamiku ngir mën a wax bu baax, loolu moom bu fekkee muy jàng fatiha xaddamiku ga mënta ñàkk, ndax war naa jàng fatiha njàng mu wér. Bu fekkee weesu na fatiha ja nekk ca saar wa muy sunna, daañu sopp mu xaddamiku ndax mën a jàng saar wa njàng mu leer. Ba tey sax bu xaddamikoo xaddamiku goo xam ne ajuwul ci julli gi waaye ngànt ko waral, ni ki daa am kuy nuyoo mu xaddamiku woon ko ne ko daay julli ba day jullee fu lëndëm am kuy ñëw mbañ mu dal ci kawam nag tax mu xaddamiku, yooyu yëpp sañees na ko, sujjóot waru ca, dara waru ca, julli ga baax na. Bu xaddamikoo nag xaddamiku boo xam ne ngànt waralu ko nag, ci lañ am bu wute. Nee nañu Maalik da caa wax di wax benn ba dane julli ga du yàqu, benn ba mu ne su ko teyee julli gi yàqu, su fekkee ne dafa juum rek day sujjóot baxda salaam.
Waaye nag ni boroom al Axdari waxe ak ni ko ca sëñ bi toppe moom tudd ñu benn yoon ne xaddamiku dana yàq julli. Dañ ne bu ko defee daal te du ngànt nga xam ne bëgg a yëgle dara moo tax mu xaddamiku, def na lu ñu sib rek.
Waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne sabbaxa sàbbaal na li ni daay ngir woote ne ko faxal te def nga makruhan lu ñu sib bilam tiraayin ci dul benn werante. Laakin waaye salaatuhu julleem nga saxiixatun aji wér la, wala yu'maru deefu ko digal bi sujoodi ci sujood. Yaa man yow mi nga xam ne xaqala xellu na. Mu ne kuy julli am ku koy woo mu daldi wax subhanallah ba ko yëgal ne ko day julli, kon def na lu ñu sib. Waaye lu tax nag ñu digal ko sujood, duñ jàpp ne yokk na ba di ko sujood loo ba'da salaam. Julli ga daal Dara sikku ca te du aajowo muy sujjoot. Am ñu ne sax sibuñu ko, ndax addis ba dane kuy julli am lu ko jot, mel ni am ku koy woo mbaa lu ko nuru, na wax subhanallah sabbal ngir kooka xam ne moom daa nekk ci julli. Kon ku ko déggee noonu sib gi mu wax sax du ci am. Waaye noonu la ko al Axdar yi andee, sëñ bi topp ko ci andee ko noona. Addis ba dane ida naabakum amrun fi salaati fa tasbihu lirrijaali wa tasfiqu lin nisaa. Waaye teewul wuute moom dafa yomb ci fiq. Am na ñu ne fi mu toll loolu bu ko defee julleem daa war a yàqu, maanaam di julli kenn di ko mu ne subhanallah, ñoom dañuy jàpp ne kon julleem yàqu na ndax da ko wuyu mel ne ku waxtaan ak moom. Balaa sañ a wax subhanallah rek ilimaan ja juum, mu di ko sàbbaal nag bëgg mu xam ne juum na. Am na ñu ko jàppe noonu. Wa in waqafta ndem gag nga, gag mooy di jàng ba yàgg nga taxaw mën la caa teg la ca topp, fil xiraati ci jàng ga, walam yaftax te gàggantiwut xale ko ci yow yaa xamimiya yow sama xarit arimun kenn, fatruk kon bàyyil aayatan aaya waqafta joj gage nga min haa ca moom itan boobee su maqra an topp nga jàng maa la nga xam ne ba adaxa nekk na ci gannaawam li tam fu sa ngir nga wéy. Fa in taxaddara ndem gàntal na xale ka ci yow farkaxan na nga rukkoo, laa tanzur bul seeti almushafa kaamil ba xiina waqaxa ci waxtoom tàbbee muy waxtoom xewee. Laakin na gat tasxiila waaye giléeg jàppandal wal musaamaxata ak giléeg tabe ba tey ak jàppandal la rek yekkoon dana nekk fi suurati ci saar wa xayril fatihati du fatiha, waxuñu fatiha. Lakinnaha waaye moom fatiha ikmaaluha matalam nga yuraa def na ko gis xat man muy aji war bi mushafin moo xam ci ab kaamil la aw xayrihi mbaaludul moom bilam ci raayin ci lu werante. Waaye tarakta ndem bàyyi nga aayatan laaya min ha ca moom wala yumkin te jàppandiwut talaafin ak dabaatal fas jut kon nga sujoot al xabli sujootub xabla na xam waaw. Wa in tarakta ndem bàyyi nga maa loo xam ne yekkoon dana nekk ak sara di ëpp, di gën a bari mooy di ëpp rek min ha ci jenn laaya fa butlaanu salaatika kon yàquk sa julli yuraa def na ko gis.
Kii julli bu dee jàng ba gag, gag mooy mënta wax la ca topp. Loolu mën naa amee ca fatiha ja, mën naa amee ca saar wa. Bu fekkee ne ca saar la moom su amee ko gàgganti baax na, waaye su amul koo gàgganti saye boo rek mu daldi rukkoo, ndax mot li saar wa dañ ko sopp rek, waaye néewuñu jàng saar wa lépp lépp mooy tax sunu seemat lenn saar wa rek bu ñëwee baax na. Waaye nag bu fekkee dafa gàgg ci fatiha moom jàng fatiha day farata. Kon su fekkee denn naa ko kaamil man caa xool gàgganti ku jàll loola baax na. Waaye nag su fekkee ab kaamil bu mu xool mën a gàggantiku amu fa, amul ku dend ak moom ko mën a gàgganti, mu daal wéy ci julli ko rek noona. Kon ñu seet ba xam la mu bàyyi ca fatiha ja bu fekkee ne benn laay dong la, bu ko sujjóotalee xabla salaam rek mu doy. Waaye nag la mu bàyyi ci fatiha ja bu ëppee benn laaya moom julli ko day yàqu.
Wa man fataxa ku gàgganti xalaa xayri imaamihi ci kudul ilimaanam fa batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem nga xalal asax ci wax ci gën a wér. Boo dee julli dégg na keneen gàgg koo xam du sa ilimaan nga daal di koy gàgganti, yow sa julli yàqu na. Na nga moytu di julli dégg keneen di julli kooka gàgg nag nga di ko gàgganti te moom du sa ilimaan. Bu dee sa ilimaan moo gàgg nag moom lay bëgg a wax. Laa taftaxan bul gàgganti xalal imaami ci ilimaan ba xabla an yatlubahu ci njëkk mu koy sàkku, aw yufsida wala mu yàq almaana maanaama duxan kon def na la dimbale.
Sa ilimaan nag moom su fekkee ne day jàng fatiha gàg ca gàgganti ko, ndax fatiha jàng ba mu àgg day farata moo tax. Su gàggee nag ca saar wa daañu sopp nga gàgganti ko ndax mu àggale saar wa, ndax àggale saar wa ba tey ak sopp la. Waaye nag dañuy bañ muy jàng ba yàgg mu ne tekk mel ni day seetantal li muy jàng, dafa waaru ci alquran ji, nga defeen daagak daal di gaaw gàgganti ko. Loolu la ñuy bañ. Bala nga koo gàgganti na la wóor ne moom mii bëgg na koo gàgganti, wala mu yàq wax ja jàng-njàngin moo xam ne ku ko seet maxnaama du jub, boobu rek nga koy sañ a gàgganti. Wa in qad ajalta ndeem wëndeel nga alfikra xalaat ga xalilan tuuti fi amri dunyaaka ci mbirum sa àdduna, naqasta kon wàññi nga al ajra yool ba, li annahu ngir naka moom yoxat du def na ko lim makruhan mi lu ñu sib, fala yakun du nekk mubtilan di aji yàq julli mubtilan ida ma qulli la ndéem néewaleef na ko. Di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko, waxoon na ko ci gannaaw ba muy tudd yañ sib ci julli. Mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu, sa tuyaaba rek mooy wàññiku, ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba, la nga ca teewluwut kenn du ko bindal tuyaaba. Waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boo juumee itam mën nga koo defar. Bu dee ci àtteb shariha rek moom li xif mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu, sa tuyaaba rek mooy wàññiku, ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba, la nga ca teewluwut kenn du ko bindal tuyaaba. Waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boo juumee itam mën nga koo defar. Bu dee ci àtteb shariha rek moom julli ga wér na, dara sikku ca. Tuyaaba ja nag moom noonu ñu ko waxee rek kem lam ca teewlu rek moom lañ koy bindal tuyaaba. Bu xalaat yee baree bare nag bu mujj xamatul dara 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 ci julli ga, xamatul sax nu mu koy defare, kon faaw julli ga yàqu na, na ko dagg te tàmbaliwaat. Waqul waxal li man ñeel koo xam ne dafa jiñ na machien aju dox yuriidu toj daanam bayna yadday diggante yaari loxoom, ne ko maa xalayka déddi li war min sujoodin benn sujoot. Boo dee julli am ku nar aw ci sa kanam nga jiñ kook sa loxo bañ mu aw ci sa kanam, loolu boo ko defee dangaa def rek lañu la digal. Kon nag def ndigal dong du tax dara war la ca, kenn du la ca sujootloo mbaa dara, def nga rek la nga war a def. Wa misluhu am kemam la man ka nga xam ne kaana nekk na saajidan di aji sujoot xalaa shiqin ci ak wet li jëb xati ñeel ab jë la ñeel ko fii maa ca la nga xam ne jalaa feeñ na, aw tayyatin wala benn lemu-lemu faqat dong, wa tayyatayni ak ñaari lemu-lemu minal imaamati ca kaala ga bi kasril xëy ni ci kasara xëyin nga. Kasara mooy masque ci suuf, day wane ne baat bi firi kaala xëyin nga ca nekk da nga koy masque ci suuf. Kuy sujjóot bañ a sujjóote digg jëba, xanaa sujjóote wetu jëba, moo xam wetu jëba la ca ndeyjoor mbaa ca càmmooñ, du tax ñu wax ko ne ko sujjóotal mbaa dara, ndax dañoo taamu rek sujjóot ak digg jëbi, waaye bu sujjóoteeg pegg jëba du tee julli ga baax. Ba tey itam di julli kaalaam lemu benn lemu mbaa ñaar mu sujjóot ca lemu lemu kaala ga, dañuy seet su fekkee ne bay taq suuf rek a tax mu def ko, def na lu ñu sib. Bu fekkee nag foofa dafa tàng jër mbaa mu sedd lool ba tax Mu sujjóot ca kaala ga dara nekku ca, sibuñu ko. Dañuy sart daal la ngay teg sab jë, boo ci tegee sab jë mu ne degg, lu mel ne jal wëteen moom nga xam ne boo ci ne woon tegg sab jë du def degg, moom day fodde te ko foddetaat, moom du baax. Na nga moytu itam laxaar sa kaala wala ab morso ci sab jë, ndax li muy wax nii mooy fa nga teg jëba ca suuf moo fekk ab sajaada nekk fa wala basang wala nga lem sa kaala teg fa sujjóot ca, waaye dañuy bañ nga laxaar dara ci sab jë mu dox diggante jëbi ak la nga xam ne ca nga ko war a dëpp ca ba ngay sujjóot. Wala mu yekkun nekkut shay'un dara xalaaman di war koo xam ne xalabaxoo not na ko xëy un waccu, kazaaka naka noonee xalasun ngall yaa talabatan yéen way sàkku.
Bu ko am wàccu dikkalee ci julli gi ba am ngall, ngall mooy rek dafa lekk lu bari ba bu sëggee rek bàq gu fees gi ba ëpp tax am luy génn ci moom ca lam lekkoon mbaa lam naanoon, loolu mooy ngall. Takk-takk bi mooy bu fekkee ne wàccu ma mbaa ngall ma dafa néew te itam laab boole ci. Laab mooy wàccu ma mbaa ngall ma soppiku wut, na meloon ba mu koy lekk rek noonu la mel ba tey, te itam wënnu ca dara dara ci gannaaw ba mu ko mënee yàbbi. Yett yi bu ca tasee julli ga baax na, dara sikku ca. Mooy wàccu ma laab na te itam bariwut, te it wënnu ca dara gannaaw ba mu ko mënee yàbbi. Ñett sart yooyu ngay sart mooy tee wàccu ma yàq julli ga, mooy tee ngall ma yàq julli ga. Nga seetlu ne wàccu ma mbaa ngall ma rëccu ko, nga xam ne teyu ko, ci la ñuy wax loolu. Waaye bu fekkee ne moo tey wàccu ma wala moo tey ngall ma, julli ga day yàqu.
Wa sahwu ma'muumin juumuk maamoom baa nga ne jamoojug maamoom la daq ci daayin fa ak roy, yaxmiluhu dana ko yenu al imaamu ilimaan ba, xayrul jaa'i ndare aji dikke, mbaa nga ne xayral jaa'i ndare aji dikke bi naqsi fardin ci wàññi farata min salaatihi ci julleem ga, fala yaxmiluhu du ko yenu al imaamu ilimaan ba anhu walis ko musjalan ak lu mën di doon. Maamoom mooy ki nga xam ne am na ku koy jiite, lépp lu mu def loo xam bu doon moom dong ñu digal ko ca sujjóot xabla salaam mbaa baxda salaam, ànd gam ànd ilimaan day tax ñu ne ko mën ngaa bàyyi sujjóot ba sa ilimaan gàddu na ko. Waaye nag loo xam ne mëni su ko sujjóotal mel ne wàññi farata mbaa wàññi rakk moom su àndeek ilimaan def ko itam ilimaan du ko mën a gàddu, faaw da koy def. Daañu leeral nag ci way ci topp su ilimaan rukkoo ba jàll te mu rukkoogut mbaa mu sujjóot ba jàll te mu sujjóotagut nu muy def. Waaye moom daal farata moom ilimaan du ko mën a yóbbaaleel kenn ab ràkkab limit noonu. Loo xam ne daal bu doon moom dong mu sujjóotee xabla salaam mbaa baxda salaam daal lañ wax ne su àndeek ilimaan, ilimaan gàddul na ko ko, du jar muy def xabla salaam ba mbaa ba'da salaam ba. Wa in saha ndéem juum na awa yeeqa wala gàllankooreef man ka nga xam ne xadi tasaaroy na, aw annahu wala naka moom naasa gëmentu na andi rukkoo walis rukkoo, wax wate moom fistalaati nekk na ci julli ga xayrul ula lu dul ràkka ba jëkk. Fa xukmuhu kon atteem ba jalaa feeñ na xukk may ni mbir mu muy ñaari atte indahum fa ñoom. Fa in rajaa ndem yaakaar na ay yudrika mu joti al imaama ilimaan ba xubayla rafxir rësi ci njëkk yëkkati bopp ba, yaa xulaaman yow as ngóor, min sajdatin bàyyi ko ci ab sujjóot saaniyatin bu ñaareel, fa yar kaxan kon na daldi rukkoo waleel xaq te na joti al imaama ilimaan ba, ku nekkal muttabi'an di aji topp. Ama isa lam yatmaa ndaal ndéem xemimut idraakahu ak jotam, tarakahu mu bàyyi ko, summa tabaxa topp mu toppi al imaama ilimaan ba, summa qadaa topp mu fay Mawdihaha ci bérébam ba ba'da salaami imaamihi ci gannaaw sëlmalu ilimaanam rakxatan rakk oxra baneen yaa xulaaman yow as ngóor.
Boo àndeek ilimaan mu lay jiite mu rukkoo nag ba jàll teew jotagoo rukkoo, dafay sabab nag mooy xëy na dangaa xawoon a gëmmentu mbaa mu xat sàppe si ñu buuxante yow ba ilimaan rukkoo ba siggi te yow jotagulaa rukkoo, wala sax dangaa fàtte woon ne ci rukkoo lañ toll, sam xel faay ko ba ilimaan rukkoo ba jàll. Lu mel noonu dañuy seet ba xam booba rakk nga njëkk a fekk ci julli ga wala déet. Bu fekkee booba nga njëkk a fekke moom say boo daldi dabi ilimaan ja fa mu toll rek, bul jéem a def rukkoo boobu nga xam ne moom la la rawe. Da mel ne rek ku ñëwoon ci rakka fekk mu rukkoo ca ba siggi, nga xam ne ngay kàbbar ànd ak moom te doo wàññiwaale booba rakka, bii rakka say boo def ko noonu. Mu des nag bu fekkee jotan nga am ak moom benn rakka mbaa lu ëpp benn ba noppi nag lii dal la. Kon dañuy seet bu fekkee ilimaan ba ak julleem dafa yéex ba nga xam ne mën ngaa gaaw rukkoo teg ca la ca topp dabi ko balaa siggi ca sujootu ñaareel ba, kon loolu baax na nga daal di gaaw rukkoo teg ca la ca topp gaaw dabi ko bala moo siggi ca sujootu ñaareel ba. Soo defee ne loolu doo ko mën nag, ndax de ilimaan bu xaw a gaaw boo fi jekkee bëgg rukkoo teg ca la ca topp rek dana fekk moom mu siggi ca sujootu ñaareel ba ba jàll. Kon saye boo far dabi ko rek fa toll nga ànd ak moom te jàpp ne booba ràkka raw na la. Bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di indiwaat booba ràkka mel ne danga koo fekkee wutoon. Du aajowoo nag ngay sujjóot baxda salaam ndax li nga ànd ak ilimaan. Lay tax nga sujjóot baxda salaam daal mooy ngay sikki sàkk ba xam dangaa jekki woon jekki dabi ilimaan fa mu toll am dangaa defan rukkoo ba noppi gaaw dabi ko balaa yëkkati boppam ci sujjóotu ñaareel ba. Bu fekkee xamatoo loo ci defoon daal moom, kon boo indee rakka boobu ba noppi na nga sujjóot baxda salaam.
Wa in saha ndéem juum na bu ci saayin boroomuk roy ani sujoodi wali sujood aw annahu wala naka moom zooxima buuxanteef naag moom wala ñu raj raj lonte ak moom aw xad naxasa wala mu gëmentu xatan taqala ba toxu imaamuhu ilimaanam ila rakxati jëm ci ràkka ba al uxra ba ca des sajadahu kon mu sujood ko mustaajalan mbir mu muy lu ñu gaawe wala mustaajilan mbir mu muy aji gaawe ko. In raja ndem yaakaar na darkaxoo ak jotam xabla rukkoo ci njëkk rukkoo xolima bopp xamees na ko wa illaa ndéem yaakaaru ko fakkama taqaddama kon naka mu jiitoo woon rek. Waxay suma qadaa fu mu fi faye nag rakxataxoo rakkaam ba fala alayhi di ko war an yasjuda mu sujjoot fii maa ci la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko illaa bi shakkin dara mu ànd ak sikki sàkk fii rukkoo en ci rukkoo aw sujjoot wala sujjoot fa innahu naka moom yasjudoona sujjoot baax du ci gannaaw sëlmal ba yaa muriidan yow ab taalube.
Bu fekkee ne sa ilimaan dafa sujjóot ba jàll te yow sujjóotagoo, la ko waral nag mën naa mooy sa xel moo ko faay, maanaam dangaa teewluwutoon fañ toll ci julli ga ba ilimaan weesu sujjóot ba te yow defagoo ko, mbaa boog sàppi saa xat ñu buuxante yow ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow sujjóotoo, mbaa boog nga xaw a gëmmentu xaw a nelawaale, bu sax nelaw yu diis waaye xaw ngaa gëmmentu ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow defagoo ko, ba ilimaan jàll ca rakka ba ci sës. Kon dañuy seet su fekkee ne yaakaar nga ne mën ngaa sujjóot dem dabi ko ca rakk boobee mu taxaw balaa rukkoo ba siggi, kon nga daal di gaaw sujjóot def na mu Jaadoo daal di koy dabi balaa rukkoo bay siggi ca rakka boobee mu taxaw. Soo yaakaaree nag ne loolu mënoo ko, ndax day ilimaan ju xaw a gaaw, boo fi jekkee di sujjóot rek moom dana fekk rakk bee mu taxaw mu rukkoo ca ba siggi. Kon saye boo rek bàyyi sujjóot ba fekki ko ca taxawaay ba rek ànd ak moom te jàpp ne rawe na la booba rakka. Bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di koy fay. Kon nag ba ilimaan rukkoo ba weesu rukkoo ba te yow maamum defagoo ko, ak ba ilimaan sujjóotee ba weesu sujjóot ba te yow defagoo ko, ñoo bokk àtte ci ndegam mën laa gaaw def rukkoo ba mbaa sujjóot ba door koo dabi ba dangaa jekki-jekki rek fekk ko fa mu toll. Kon wax ne bu ilimaan sëlmalee da ngay indi ab rakka fayee ko boobee, xamal ne day mel ne yokk nga sëg julli waaye du aajow ngay sujjóot baxda salaam. Lu may nag ngay sikki sàkka xamatoo loo defoon, da nga nattable ci dangaa jekki woon jekki dab ilimaan ci fa mu toll, am dangaa defoon rukkoo ba mbaa sujjóot ba gaaw door koo dabi, xamatoo loo ca defoon. Bu fekkee xamatoo loo defoon ci yooyu yaar te gis nga ne def nga li gën a wóor mooy fay ab rakka mu wecc ba ilimaan sëlmalee, kon gannaaw boo fay rakka boobu na nga sujjóot baxda salaam.
Walam yakun nekkut shay'un dara xalaa man di war koo xam ne xattala rey na ka aqrabin lu mel ne jiit xasadaxoo jut dëgmal si na ko fal taaqilan na nga xellu maalam yutawwil li feeg yàggalut fi'lahu jëfam ja aw lam yemil wala li feeg jéngut maanaam moyut an xiblatin walis xibla fal xataxu kon dagg julli ga xoqi la xelloof na ko min sàmm ca foofee. Kuy julli lu mel ne jiit mbaa jaan dëgmal si ko mu daldi gaaw rek rey ko, nga xam ne diirub rey ga yàggut te itam moyut xibla deful dara, loola dara nekku ca. Waaye nag bu fekkee jéem gaa rey jiit ja mbaa jaan ja mbaa loolee ku nuru dafa xës yàgg mbaa boog mu xës mooy xibla ca loola, kon julli ga yàqu na, na ko daggate tàmbaliwaat. Waqul waxal li man ñeel koo xam ne fii kaw ni nekk na ci ak nekkam fil witri ci wetar aw taaniyati shafi wala ñaareelu safa istiraabun sikki sàkka, nee ko xad rawaw net li nañu jaalaka sag def tii bi li ràkk taaniyatan mu dib ñaareel li shafi ñeel safa ma a sujoodin ànd ak sujood baadaxoo ci gannaawam fi sharhi ci yoon. Suma alayka topp war na la baada zaaka ci gannaaw loolee alwitru wetar kama nassa ni ki yaxale bi ci moom alfaqihu aji dégg ja fiq alxibru kay fóore. Koo xam ne da doon def safa wetar dem nag ba yàgg muy sikki sàkk ci ràkk bi mu toll wetar la, nga xam ne kon noppi na ci safa ba nekk ci benn ràkk wetar, wala ci safa rek la nekk am na ca benn ràkk ba nekk ca bopp ñaareel ba. Li muy sikki sàkk daal mooy safa moom ñaari ràkk la, wetar di benn, mu dem ba yàgg na xamatut dafa noppi ci ñaar ràkkay safa ba ràkk bii mu taxaw moom moo di ba wetar, wala ci safa rek la nekk am na ci benn ràkk ba nekk ci bopp ñaareelam waaye xamu ca lu wóor. Kon na jàpp la gën a wóor mooy ci safa rek la nekk te ràkk bii mooy ab ñaareelam, su ko àggalee nag na sujjóot baxda salaam toroxale ko saytaane door a jóg nag indi ràkkab wetar. Waqul waxal li man ñeel ka nga xam ne takallama wax na bayn xamaa ci seen diggante li sax wi ngir juum te ko lâché déet dara lasima muy war xale ka ci yow. Wa in yekkun dem dafa nekk nag dat takallumu gi léeg wax fi di ci tey fa huwa kon moom makruh lu ñu sib la la daaman fa ña nga xam ne alimu xam nañu. Diggante safa ak wetar dañuy sib nga di fa wax ci loo xam ne yaa ko tey, dañoo bëgg rek safa ak wetar jokkaloo, boo jullee ñaar rakkay safa teg ci wetar fa saasa bañ faa wax dara. Mu ne nag soo waxee ci diggante boobu wax joo xam ne yaa ko tey def nga lu ñu sib, nde sax bu fekkoon ne teyoo ko woon njuumte rek a tax kon duñ ko sib, ndax juum rek a tax nga def ko. Ak lu ci mën di am nag moom Du tax sujjóot war la ca mbaa dara. Wa mudrikun aji jot aqal lu yées min rakxatin ci benn rakka ma imaamihi ànd ak ilimaanam, wa kaana te mu nekk masbuuxan di ku ñu raw, sharaxa ko tàbbi na ci julli ga. In sajada ndem sujjóot na alqabli sujjóotub xabla awil baadi wala sujjóotu baada maaxu ànd ak ilimaan, fa batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem ga. Nil te Yàlla na nga am as saxaata yaatu wërsëg, Yàlla na nga am yaatu wërsëg daane lu wi la. Laakin waaye Isa adraka ndem dab na, mooy ndem jot na maxu ànd ak ilimaan rakxatan rakka kaamilatan bi aji mat aw rakxatayn wala ñaari rakka, faraxa na nga sàmm sajada kon mu sujjóot xabli yem sujjóotu xabla maxal imaam yi ànd ak ilimaan, wa axara te mu yeexe albaadiya sujjóotu baxda lit tamaami ba ca mat ga. Wa yasjudu te mu sujjóot, wa yasjudu ba'dama sallama ci gannaaw ba mu sëlmalee. Fa in xaal fa ndem jiyoo naag loolu amidan mbir mu muy aji tey ko, fa butlaanun kon loolu yàqu julli la, zokki na gog miineef na ko.
Boo àndeek ilimaan te fekk mu raw la, dañuy seet la nga am ci julleem nu mu toll. Su fekkee ne matul sax benn rakka, li ki yow ci rakka bu mujj ba rek nga ñëw te fekkee woo jàpp ci woom ya, kon yow fekkee woo ci julleem dara. Bu dee sujjóot, sujjóotu xabla mbaa sujjóotu baxda, sa yoon nekku ca. Boo sujjóotee ànd ak moom rek xabla mbaa baxda, sa julli googu day yàqu. Loolu nag lu mën a am la, ndax mën ngaa ñëw fekke ràkk ba mujj te fekke woo rukkoo ya, ilimaan di sujjóot xabla salaam nga daal di ànd ak moom ba mu sëlmal nga door a jóg jàll julli ba mu àgg. Mbaa boog bu dee baxda ba ilimaan sëlmalee bay def baxda nga ànd ak moom. Loolu lépp ndegam amu woon ci julleem lu mat benn ràkk rek, sa julli googu du baax. Boo xasee fekkee nag ci julli ilimaan rakka bu mat mbaa lu ko ëpp moom, fu ñu ko digalee sujjóot rek xabla mbaa baxda, xamal ne yow it digal nañu la ko. Waaye nag am na teqale, ndegam dalaa raw bu dee sujjóot xabla salaam, maanaam sujjóot njëkk sëlmal, da ngay daal di ànd ak moom, ndax yéena yam ci kenn ci yéen ñaar sëlmalagut. Waaye nag bu sëlmalee moom bay def baxda salaam te fekk yow mu raw la, da ngay bàyyi ba fay lam la rawee ba sëlmal door a def nag baxda salaam. Soo ko tayee nag mu raw la ba noppi muy def baxda salaam nga ànd ak moom daal di koy def rek, boo jàllee àggale ko itam julli ga moom yàqu na. Su fekkee nag ba nga àndeek moom ca baxda salaam ba njuumte rek a tax waaye du loo tey, kon sa julli baax na, waaye boo jullee ba àggal na nga defaat beneen baxda salaam. Kon nag nga takk foofu ne julli ilimaan boo ci xasee fekkee rek benn rakka bu mat, kon sujjóot bi ñu ko digal rek digal nañ la ko, doonte sax la mu la rawee ca la juume woon nga xam ne yow fekke woo njuumte la sax, du tee rek sujjóot bi ñu ko digal rek digal la ko yow itam. Bu dee xabla nga ànd koog moom, bu dee baada nag nga bàyyi ba fay lim la rawee door a def nag baxda salaam.
Waqul waxal li mas booxin ñeel ku ñu raw, xaraaxu ko gaar na ko ba adaxoo ci gannaaw ilimaan ba sahwun jamuuj mbaa nga ne njuumte, fa anta yow kal musalli yaa ngi mel ni aji julli ja waxdaxoo moom rek. Bu ilimaan sëlmalee fekk nag mu raw la, ba nga jógee bay fay la mu rawe woon nag nga juum ca, mu ne kon la nga ca juum seetal noo koy defare nga defare ko na, ndax ilimaan moom la nga ànd ak moom rek la gàddu, waaye gannaaw boo jógee bay fay yaag kuy julli moom dong ñoo yemoo ci boo juumee rek seetal lañ la ci digaloon nga def ko ca. Wa in tarattaba ndeem toftaloona alal mas bokk ci kañu raw min imaamihi tukkee ci ilimaanam Mujibu ba'diyin aji waral sujootu ba'da yaaxin nu boobu dana gaar muy boobu dana feeñ. Wa qabliyin ak aji waral sujootub xabla min nafsihi ci wàllu boppam. Fal qabli kon sujootub xabla yu gis ifoo dana ko doy. Kama ataa naka mu dikkee fi naqli ca toxal ga. Soo àndeek ilimaan mu raw la, ilimaan amee sujootu baxda salaam, dañu wax ne sa ilimaan moom sujoot bu ñu ko digal rek digal la ko ndegam xas nga am ci julleem lu matub rakka. Ba ilimaan sëlmalee nag ba nga jóg bay fay lam rawe woon, nga wàññi wàññi boo xam ne li ciy digal yow it xabla salaam, mel ne kon xabla ak baxda tase na ci yow. Baxda bi ci sa ilimaan la sababoo, xabla salaam bi nag ci sa wàllu bopp la sababoo. Mu ne kon day mel ne rek yow mu dolli woon ci wet, wàññi woon ci wet, ñu waxoon la ne la da ngay def rek xabla salaam mu doy. Fii itam bi nga xamee ne lee ilimaan moo tax ñu digal la ko, lii sa wàllu bopp moo tax ñu digal la ko, da ngay def rek xabla salaam mu daal di doy. Wa man zakara ku fàttaliku rukkoo xam rukkoo fi sujoodi ca bam nekkee ca sujood, rajaxa mu dellu qaa'iman mbir muy aji taxaw xalaamaa ci kaw li nga xam ne shuhira siiwaleef na ko. Wa yustahabbu te def na sopp an yu'ida mu baamu shay'an dara minal qiraati ci jàng ma ca njàng ma. Wuqiita yàlla na fegaleef la alxay a génn ci lislaam, ar riddatu murtad maanaam génn ci lislaam, ndax daa xaw a nuroonteeg wàccu. Baatu alxayu moom ci cosaan wàccu lay firi, waaye génn ci lislaam day mel ne ku sexoon lislaam wan wëlbatiku wàccu ko yàbbi ko. Tuma isaa rajaxa topp ndem dellu na xaa iman mbir muy aji taxaw rakkaxa mu rukkoo wa sajada te mu sujoot al ba'diya sujootu ba'da salaam min saydin ngir ndolleen waqaxa lool tàbbi na. Ku dem bay sujoot fàttali ko ne yow kat rukkoo woo, kon na ngay dellu ba taxaw jonn. Te it boo delloo ba taxaw jonn ñu sopp nga jàng dara lu bokk ci alquran tam bañ a doon fatiha, ndax fatiha dañoo taamuwut ku ko baamu ci benn rakka. Kon na jàng ci alquran aw saar mbaa leen lu bokk ci alquran lu bokkul ak fatiha rek doora rukkoo, ndax dañoo sopp rukkoo bi faaw mu topp am njàng, loolaay lañ ca sopp. Duñ nangu nag mu siggee ca sujjóot ba ba tolloog ay bëtiwoom daldi jàpp ci bëtiwoom, faaw rek dana dem ba taxaw jonn moom, bu baamuwul dara ci njàng ma it door a sëgg rukkoo, ndax rukkoo bi ku koy def da nga war bàyyi ko ci taxawaay, sëggal ba muy sëggal rukkoo ba mënta ñàkk. Wa man nasi ku fàtte li sajdat ñel ab sujjóot wa waqaxate tàbbi dikraahu fàttalikoom nga min ba adil xiyaami ci gannaaw jóg ga taxaw rajaxa kon mu dellu ilal juloo si jëm ci jataay ba saajidan mbir muy aji sujjóot in lam yakun ndéem nekkutoon yajlis di toog xablahoo ci ak jëkkam la daaman fakk nga xam ne xadd fàttu na xellu na. Su fekkee da ngaa sujjóot benn sujjóot daldi fàtte ba ca des, ba nga jógee nag ba taxaw nga fàttaliku ne yow kat benn sujjóot nga sujjóot te ñaar nga waroon a sujjóot, kon boo delloo da ngay toog toogaay bi nga xam ne moo daa nekk diggante ñaari sujjóot, door a def nag sujjóot bi nga xam ne moom nga fàtte woon. Lu may nag mu wóor la ne ba nga sujjóotee benn sujjóot ba toogaatoon nga ca diggante ba door a jóg taxaw, sujjóot bi rek nga fàtte woon, waaye toogaay ba war a nekk diggante ñaari sujjóot moom defoon nga ko. Kon boo bàyyi ko ca kaw xawi ko da ngay jekki-jekki sujjóot rek. Wa in nasiita ndem fàtte nga sajdatay ni ñaari sujjóot yaa ari ban yow aji xellu fa xurra na nga rot saajidan mbir muy aji sujjóot wala tajlis te bul toog tu sib kon nga jëm jóg ga. Wala tasjud na nga sujjóot nag albaadiya sujjóotu ba'da salaam fi jamihima ci mboolem li nga xam ne dakartuhoo tudd naa ko min ajli saydin ngir ndolleen xolli ma lool xameef na ko. Soo fàttee ñaari sujjóot ñëpp ba dem ba taxaw nag door a fàttali ko ne ah yow kat ràkk bee nga génne léegi defaloo ko benn sujjóot, kon boo xawee ko ca kaw ba agsi da ngay jekki-jekki rek sujjóot, waaye doo toog ba àggal door di sujjóot, ndax foofu amul toogaay, da ngay jekki-jekki rek sujjóot benn sujjóot
Toog ci diggante ba daal di sujootaat sujoot bi ca des, door a jóg nag jàll. Muy nag ba nga fàttee benn sujoot te dellu defiwaat ko, ak ba nga fàttee ñaari sujoot ñëpp te dellu defiwaat leen, bu julli gi àggee na nga sujoot bax de salaam, ndax foo ko fekk rek ndolleen li moom xam nga ne am na ca. Wa in tazakkarta ndeem fàttiku nga as sujooda sujoot ba almansi ba di buñ fàtte yaa dal musalli yow jili aji julli, baxda rafi rës ci gannaaw yëkkati bopp ba mir rakxati bàyyi ko ci ràkk ba allati ba nga xam ne taliha dana ko topp, fam di kon na nga wéy xalaa salaatika ci sa julli bi qawlil mardi ci wax yi kañu gërëm. Ay li mu ci namm laa takun bul nekk jaa yéen di aji dikke bi des sujoodi ci bile sujoot, ba li fi nekk alqihaa na nga ko wacc wa sitta nga dolli rakxatan ab rakka baaniyan mbir mu ngay aji jokk, was judante nga sujoot xablaxoo ci njëkk sëlmalam ba li naq si ngir wàññen waqaxa lool xew na maxa siyaadati ànd ak ndolleen wala ànd ak dolli, takun kon nga nekk muttabi'an di aji topp. Haza lii lépp nag iza zahara mooy ndem feeñ na fil oola yey ni ci ñaar ràkk yi jëkk, wata zakkara te mu fàttaliku ba'da salisatihi ci gannaaw fas ràkkab ñetteelam ba. Amma iza lam yakku ndaal dem nekkut fii maa ci ñoom ñaar maxan boole seen, falees jut kon na sujjoot alba adiya sujjootu baxda salaam fii maa ci la nga xam ne sumi at déggeef na ko, aw kaana wala mu nekk sax min huma ci ñoom ñaar ràkk njëkk ña, wa zakarahu te mu fàttaliku ko qabla xaq di saalisatin ci njëkk fas ràkkam ñetteel, fal baax di kon sujootu baax de salaam moo koy war. Ida ngir lam tafut rawut suuratuha saaram wa walal julloosu du caageenu cataay ba, laakin na di waaye mi le masala daqiiqatun aji sew la li man ñeel ka nga xam ne yaqiisu dana ko xiyaas. Masala mi bari na téere fiq yu ko indi, mooy kii julli juum ba fàtte farata ci ràkk bi te yeex koo fàttaliku ba jàll ci ràkk ba ci sës baru koo ca ba siggi, nga xam ne kon fàtte na farata ci ràkk ba jàll ca ba ci sës ba booba fasu, kon du mën a dellooti def farata jooje ca ràkk ba mu ko fàttee. Kon li wax baaniyan mbir mu ngay aji jokk, jokk googu mooy da ngay jàpp ne ràkk ba nga bàyyee woon farata te def farata ja wees bokkatul ci julli gi, ba sës ci moom rek na ko wecc taxaw taxawaayam, loolu moo tudd albinaawu jokk. Ni kii ràkk bu njëkk ba ca la fàtte woon sujjóot bi, dem ba ca bopp ñaareel ba baru ko ba siggi door a fàttaliku ne